Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Gars yi, nañu delloo si waat xel yi te ànd nekk benn, tey bàyyi xel lu bari balaa ñuy def dara, ñu bàyyi ci xel bu baax, xool ko, xoolaat ko. Gars yi, transporteur yaa ngi nii am lu leen metti di ñaxtu, am nañ ci plein droit. Fii ku ne am nga droit kaas sa droit, waaye nag booy kaas sa droit, yenn saay war ngaa xoolaat ci ginnaaw ñi nga xam ne dañoo sonn wala dañoo am problème. Tey du kër yëpp am oto, du kër yëpp a mën a jékki-jékki rek jug. Urgence dafay am, nit mën na accidenté, balaa sëf, balaa sapeur di ñëw ay problème la. Nit mën na feebar, balaa ñu koy jël si tey ay problème la. Tey ñooñu ñëpp tey bu ñu amee urgence war a dem hôpital, nan la ñuy def ak ñi nga xam ne dañoo am seeni yitte war koo dox, amuñu lu leen yóbbu? Bu ñu demee ba saret fas di def transporteur transport di dem di ñëw, te saret ku ne xam na ne amul sécurité, ngeen xam ni kon yaa quelque chose. État, yow la ñuy waxal, macha Allah, dañu lay ñaan te Yàlla tax ngeen delloo siwaat seen xel. Yéen état, woo transport yi, ngeen toog waxtaan. Transporteurs yi tamit toogaat, bàyyi seen xel ni am na lu bari lu war nit ñi te ñoom rek leen ci mën a dimbali. Ñoom it ñu bàyyi seen xel, ànd waxtaan, nekk benn, bàyyi li mu jeex benn yoon. Lii rek laa leen di ñaan, ndax àdduna amul benn solo te ñun ñëpp benn lañu. Jaajëf.